Wutumay taalibe, du ma sëriñu tariyaax, yoruma pantre, ñaanluwuma. Ay don la yu Yàlla def ci man, mu doon loo xam ni Mbaye Ndiaye ci boppam moom war na ci xam dara, parce que man Yàlla daf maa wanoon depuis 2011. Man Yàlla daf may may luy xew ci réew mi ma yëg ko.
Nga yëg ko.
Luy xew ci réew mi dama koy yëg. Waaye dama sentirul le besoin di génn di wax, parce que bon, pour man dama ni réew mi am na ci loxo yu mu nekk ci maanaam dans le temporel comme dans le spirituel.
Tey lan nga yëg ba tax nga bëgg a génn di wax?
Li tax ma ñëw, 2011 bi ma xamee ni réew mi ci loxo yi muy jëm, ku ko bar nit ku ko xamoon bariwul ni Macky Sall mooy doon le quatrième président du Sénégal. Am na ñu ko Yàlla xamaloon. Parce que ku mel ni ndaw sootu di Selbé Ndom, Mañaw si la lay wax ni mooy maamam. Man Mañaw si la, da nga naan Mañaw si la ni Balla si la ni Absa si la ni Moussa Gueye Seck mu jur ma. Man Mañaw si la mooy sama maam direct. Kon dimension spirituelle boobu dugguma ci, mais ba ma ko Yàlla wanee ma xam ko, dama ko xool, ma yërëm ko, mu metti ma trop ni ko Abdoulaye Wade defoon. Ma sol sama daal jóge Thiès dem ba këram, laajte fu mu dëkk, ñu ni ma état bi weex bee. Ma yëg ba ci biir saalam, fekk kook benn doomu mu jigéen.
Moom président Macky Sall?
Déedéet, Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Muy zappé télé, ma ñëw ni ko Thiès laa jógee. Ma ni ko samay tànk mooy li ma xam, politicien bu ko xamoon defar affaire am. Mu laaj ma lan la, ma ni ko kii war a jël réew mi ci Abdoulaye Wade, yow kenn jiituwu la woon ci moom, muy Macky Sall, te yaa ngi fii ci sa toog bi, yaa ngi fii ci sa biir salle bi di zappé sa télé, nit ñaa ngi reyante ci mbedd bi. Damay bañ deuxième tour bi nga gàddu sa saak dem naan damay bokk ci xeex bi. Ma ni ko dama bëgg nga jóg léegi bokk ci xeex bi, parce que Macky Sall mooy jël réew mi. Mu may xool mel ni jàpp ni damay wut si dara. Ma ni ko Mbay, man liy wax ak man su ñëwee dama koy ne yow yaay kan? Mu ni ma man su ma jógee fa may jógee wàcc ci kaw suuf ci kaamilu Alxuraan rek laa xaj. Booba jóge naa Wakaam ci sama sœur boo xam ne mi ngi ci biir suuf actuellement nii, muy ab sa sekk, maa ngi koy ñaanal, mu mayal ma kaamil. Kaamil boobu ba may wax ak Mbaye Ndiaye dama ko génne kaamil bi teg sama kanam ni ko Mbaye, liy wax ak man fii lay jóge. Kaamil boobu ma wax ak moom ci la ma joxee gëdd, xool ma, ma wax ko li xew ci réew mi yëpp. Mbaye Ndiaye, li xew ci réew mi depuis 2011, même emprisonnement Karim Wade 2011 laa ko xamal ni ko looloo tax Ablaye Wade du bàyyi politique, parce que dañuy téye doomam. Mu ni ma xamal naa ko sax la personne de confiance de Macky Sall du góor, jigéen la. Mu ni ma gëmul loolu. Loolu suñu demee ba ci cappaandaw la, peut-être dinaa ci wax ngir mën a dimbali nit ñi tuuti. Bi ma ko waxee information yi, ma ni ko nag gis nga même prestation de serment bi, ma ni ko Macky Sall sax jabar ji borode bu weex lay sol. Xam nga yooyu ñun ñi Yàlla de wan, suñu ñu dee wan décor bi sax dañu koy wan, ku si nekk ak nin lay wane. Voilà, may ko ci mu xam. May dem mu génne 2000 francs di ma ko jox paas. Ma ni ko Mbay, man lii ànd ak man nee na ma kaasu ndox sax bu ma ko fi naan, parce que politicien nitu àdduna, nitu baatin du ko jege. Li ci Cheikh Ahmed Bamba waxoon Xaadim ak Jaxate Kala ni ko nitu diine suy dem ci kër buur day mel ni weñ buy biiw gannaaw kër.
Léegi yow Mbaye Ndiaye boobu dafa la wor, da nga ko wax loo xam ne defu ko.
Mbaye Ndiaye
ndax ñoom ñu doon doxalee nguur gi tey jii yow.
Mbaye Ndiaye boobu la ma gëj a gis. 2011 googu mu may jox 2000 francs, ma ne ko mënu ma ko jël, kaasu ndox sax nee na ma bu ma ko fi naan. Mu ni ma lii nit moo ma fekk fii ma toog mu may ma ko. Abdoulaye m'a tout coupé, je n'ai plus rien. Ma xool 2000 yi, tu as vu. Li tax ma ñëwaat fii di wax lii wax ak man, nee na ma soo génnee ci média yi wax Mbaye Ndiaye dina la weddi, parce que la muy bañ mooy président wala ñeneen ñi jàpp ni moom découragé woon na, yaa ko ci dugalaat. Ñu ni ma kaamilu alxuraan ba nga doon wax ak moom mooy doon seen seede su ko weddee. Kaamil boobu yóbbu naa ko ba ci Wal Fajiri, jox ko Oustaz Assane Diouf. Li tax ma yóbbu ko Wal Fajiri nag dinañ ci waxtaanaat ci yenn émission. Mbir la Wal Fajiri tanzilul minal, gis nga Wal Fajiri alxuraan wàccuwaayam la. Moo tax ma yóbbu fa alxuraan. Maa ngi delloo njukkal Sidy Lamine Niasse ci seen biir émission bi. Moo tax kaamil baa ngi fa, su ko weddee na dem. Waaye li tax ma bëgg a ñëw fii wax ci Mbaye Ndiaye, wax damaa bëgg nit ñi déglu ma, xam ni li may wax c'est très sérieux. Man waxantuwuma te sama borom li ma wanaat ma xam ko te ñu war caa jëm moo waral.
Lan la wan nga xam ko te ñu war caa jëm?
Li ma xam ci réew mi, kii ñu fi Yàlla jox muy kilifa réew mi di Macky Sall.
Waaw, président Macky Sall.
Moom kuy xool, ku koy xool sax xam ni ku tenace la, ku dëgër bopp la.
Déet waay.
Su jàppee du bàyyi. Ñàkkul nag ne am na xel, ñàkkul ne am na xel, il est intelligent. Waaye Ñàkk bàyyi googu ak Ousmane Sonko nii mu téyee dooley xale yi nii. Ñoom ñaar ku si nekk am ci loo téyee. Moom dafa téye tey doole, kii itam am lu mu téyee. Gis nga téye googu ñu téye ñoom ñaar. Bis bu ñu ci artuwul wax li ma ci mën a wax mooy il faut mu am benn couloir de dialogue entre eux.
Dialogue.
Dialogue.
Waxtaan. Yaakaar nga ni loolu mën na ci am?
Waxtaan mënul ñàkk grand. Mënul ñàkk.
Ci entre ñoom ñaar, yaakaar nga waxtaan mën na ci am?
Ah oui, mënul ñàkk. Xaw ma, mais dama jàpp ne canaux yi moo amul. Canaux yi nag, ki ma ci sama borom wan. 2013, 2013. Bi ma ko sama borom wanee laa jënd carte partem, te dama ko koy nar a delloo sax, muy Khalifa Ababacar Sall. Waaw, carte am ma ngi nii, 2013 laa ko jënd. Ndax lu tax moon ma jënd ko, li ma waxoon ci moom moo rëy. Waaye damaa dem ba ci biir ñu ni ma kan moo la jëndaloo carte? Man warumaa am carte, warumaa bokk benn PT, mooy tax dama koy delloo carte am. Waaye Khalifa Ababacar Sall moom ci boppam, bis buñ ko ci mayee tuuti ouverture.
Mu dugg ci.
Tuuti ouverture.
Waaw.
Suñ ko ci mayee tuuti ouverture. Parce que Ousmane Sonko dooleem fi mu toll nii, dama koy wax mu leer, day mel ni nawet muy wis wisal, taw bi war a ñëw, tawagul sax.
Lu Ousmane Sonko ak li ñu gis nii lépp.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Man je ne suis pas man dama ne la Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko ña ma war a àndal.
Waaw.
Ña ma war a àndal, li ma ci sama borom wan nax na réew mi ñëpp seen xel dal.
Ci moom.
Àndul ak mbindeef.
Mais li nga wax ni garaaw na de, maanaam bu doon nawet la buy taw, wis wisal bi la gis, mais taw bi ñëwagul.
Wis wisal lañu gis. Wis wisal lañu gis.
Ak li jot a jaar yëpp, loolu dañ ko gis, dañ la ko wan wala nu fa demee?
Wis wisal lañu gis, waaw. Man non, waxewu ma bakkan grand. Man je suis technicien en métaux industriel. Man jàng laa def, jàng tubaab, 40 ans la ma Seydina Limaamu feeñu, te dinaa ko ci fa laa waroon commencé sax.
Waaw, après danañ ci ñëw.
Mais yow yaa ñëw ak Macky Sall, loolu la ñu waroon mujjee sax.
Danañ ci ñëw, danañ ci ñëw.
Ci Seydina Limaamu wooteem bi laa bëggoon sax njëkk a tijjee. Waaye Ousmane Sonko, dama ni la ku am sax un peu de rationalité, xam ni kii li ci gannaawam du nit, du jinne.
Danañ ci ñëw.
Koo xam ni bis boo ko yenee 10, Yàlla yen la 100, nga war a taxaw.
Moom Ousmane Sonko.
Mais luñ koy fexeel, lañ koy yàgg a fexeel gauche droite, mais day mel ni.
Mais keroog yow keroog bi ñuy toj vitre bi noonu, yow loolu en tant que kuy xamul gis ku Yàlla di wan.
Waaw.
Est-ce que jàpp nga loolu mbir da ci am, Ousmane Sonko ne tekki réagirul ak?
Non, xam nga fi mu toll nii bëgguma waxee sama xalaat. Loolu man waxee sama xel ak sama xalaat indiwuma fi tey. Je ne suis pas venu en tant en tant qu'analyste.
Da nga ñëw pour wax D'accord.
Li ma gis xam ko rek ci baatin laay wax. Peut-être après mën nañu wax ci sama xalaat. Mais li ma gis mooy Ousmane Sonko.
Ci baatin.
Ousmane Sonko, man je ne suis pas bokk moom. Xam nga kañ laa ko mës a gis man? Depuis 2014 ba ci élection yu mujj législative yi la ma ko sama borom door a wan. Xam nga man kan laa àndaloon doon ko nar a votel? Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall ñoo bokk benn koñ. Rakkam moo may jiite, rakkam mooy sama imam.
D'accord.
Thierno Alassane laa décidé woon ni ah man daal Thierno xaaral ma votel ko parce que sama dëkkandoo la. Guddi googu la ma sama borom wan Ousmane Sonko.
Ñi la kii nii lu mu la ci wan, lu mu la ci wax?
Mbaxane néon comme néon bii di tàkk, mbaxane néon daal di néon.
La Sonko la sol.
La sol sol. La sol.
Luy mbaxane Newoo pour nga faram fàcceel ko sama genre gi seetaan.
Kooku damaa ñëw, damaa choisir 313 li mu jëy sun seen télé bi dafa baatine. Kooku 313 baatin moom du ma ci toj. Ñi xam baatin xam nañ li may wax. Kii wu newoo maanaam te Macky Sall, xam nga kañ laa ko mujjee gis man? 2019. 2019 laa mujjee woon gis Macky Sall, ba ci bërki démb laa ko gisaat ci baatin daal. Lu tax ma gis ko 2019? Dafa téye Khalifa Ababacar Sall. Waxoon naa la ne la dama ko dafa doonoon sama turandoo sëriñ sëñ Babacar Sy. Ñun bon Tijaani mu am lu ñu yëg mu metti ma. Ma doon bëgg a xeex ak moom ci baatin. Jóg. Est-ce que xam nga moom bi ma xoolee ma gis ni mbirami Cheikh Ahmed Bamba Touba am na nu mu fa demee. Ma dem gis nga baatinu Touba 28 la.
28.
Te soo dee xeex da ngay jël chiffre 7. Waa Badar 313 Jeysun. 3 plus 1 plus 3 muy 7.
Muy 7.
Kuy xeex da ngay commencer ci 7. Ma jël 7. Gis nga Cheikhul Khadim ba mu jàkkaarloog nasaraan bi, lam ko waxoon ci alxuraan laa ko kañ 7 fois, teg ci 6 fois, muy ñaata?
Muy dañuy def gymnastique arithmétique léegi, defal calcul bi.
7 6.
Waaw.
13 la.
Nga yokk ci 5.
17.
Non.
18.
18.
18.
Nga yokk ci 4.
22.
Nga yokk ci 3.
25.
Nga yokk ci 2.
27.
Nga yokk ci 1.
28.
Muy 28. Dama doon jóge 7 wàcc wàcc 1 muy 28, ma dóor la may dóor. Mais ba ma ko defee tëdd nelaw laa gis Macky Sall ci jumaay Tuubaa ji. Ku koy képp ku koy jiiñ franc-maçon yaa ngi koy tooñ.
Macky Sall.
Jullit la ni gaa yi, jullit la ni gaa yi. Bi ma tëddee ci jumaay Tuubaa ji laa gis maak moom ñuy njëkkante sàppe bu njëkk bi. Mu jiitu ma waaxu kàbbar, njëkk maa kàbbar, ma découragé ni njëkk na maa kàbbar. Ba ma yeewoo 2019 laa xam ne day jàll.
Day gagné.
Waaw, 2019 laa xam ne ba ma bëggee dem mu jiitu ma.
Waaw.
Waaw, Touba. Ba ma fa jiitoo affaire yooyu.
Léegi yow élection.
Mais élection yi laa la ko bëgg a wax moom. Ñoom ñaar dafa am kuy nar a jël ak kuy nar a joxe. Moom sax jàpp na ni kiy jël ak kiy joxe Yàllaa ko xam. Mais positionnement bi nii.
Waaw.
Wan nan ma Macky Sall, wan ma Ousmane Sonko.
Léegi nan lañ leen wane ñoom ñaar ci positionnement yi?
Positionnement bi, Ousmane Sonko maanaam luy jóg la.
Luy jóg la.
Kenn mënu koo téye. Te nag
Kon moom jàpp nga ni moom mooy nar a jël réew mi?
Xaw ma de, xaw ma de, xaw ma de, xaw ma de, bugguma cee dugg. Waaye daal Ousmane Sonko nan ko ménager.
Ménager mooy lan?
Maanaam nan ko bàyyi xel. Parce que suñ ko bëggee sànjaafoo, sànjaafu bi mooy affaire bi. Gis nga réew mi mu ma gis saawaay. Tàkk bis bu tàkkaatee. Ñoom ñëpp xam nañ ko d'ailleurs. Bis bu tàkkaatee. Su tàkkaatee, su tàkkaatee, ci baatin lay waxee. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax na lépp li positionné wu ci réew mi du ay nit.
Du ay nit, ay lan lañ?
Du ay nit.
Ay lan lañ?
Dama ni la te gis nga li positionné wu ci réew mi su tàkkaatee. Li koy fay bañ koo taal a gën. Serigne Cheikh ne woon na jinne yi ca Côte d'Ivoire ak ya ca Zaïre fu ne ñi ngi positionné wu comme ay soccant. Xam nga lu ñuy xaar?
Lu ko waral lool?
Xam nga seytaane ñemewul réew mi. Sénégal dëkku leer la. Seydina Limaamu moo ngi tëdd fii, ñu ngi naan sunu mag ñi, mag ñi, mais gis nga su dul woon leeru mag ñi ba léegi réew mi kenn waxatu ko. Leer moo tey Sénégal. Sénégal dëkku leer la, dëkku leer la. Mais gis nga li sëñ Cheikh doon wax ne Yàlla bu nu merum Yàlla bett. Gis nga njaboot sax dina xaw a sàggan tuuti, kilifaam ni bàyyi leen ko tuuti ñu yar ko. Gis nga sunu kilifa yi meree jéppi ñu ba ñu jot ci ñun. Fët yi ñuy nar a fët te duñ ci mën dara. Loolu laay ñaan Yàlla buñ ca yegg. Réew mi na ñoom ñaar ñi nga xam ne yore nañu doole. Ñi ci mën a jouer tuuti médiation, passation de pouvoir, dañuy xam man duma politicien, mais am na nu muy demee. Y a des discussions ci en suuf. Bu nu forcer dara. Ki war a jël na ko xam, ki war a joxe na ko xam. Ñu def ay démarches yoo xam ne parce que bàmmeel soo ma ko gasalee mu leer ma ni yow bàmmeel bii da nga ma cee bëgg a dugal, may gis ngay gas. Balaa ngaa yeggal dinaa la song, di nga ma ci suul wala ma suul la ci.
Kan moo fi gasal bàmmeel?
Ci ñaari camp yëpp, ci ñaari camp yëpp dañ koo yaakaar. Dañ koy ñoom dañ koo yaakaar.
Xam nga teew tamit maanaam ñaari nit.
Non, Xaaral, ñaari camp yëpp dañ koo yaakaar. Xam nga Ousmane Sonko li tax mu gar ci bakkanam. Xam na ni suy teggi saa buy teggi ñu koy dugal ci kàmb gi. Macky Sall li ko ci tax a gar nii moom jàpp na ni su ko joxee dem ñu dugal ko ci kàmb gi. Ñoom ñaar ñëpp ils sont sur la défensive. Défensive boobu nag moom lañ fi war a am koo xam ne day dalal xel yi des deux camps. Parce que li ma sama borom wan, su réew mi takkee yoroo 4-4, man yoruma ko. Ñan ñoo ko fi yor? Du ñoom. Li ma sama borom wan, le jeu favori des enfants sera de brûler les belles voitures.
Bel oto yi rafet.
Oto yu rafet yi. Te Dakar dañoo def erreur, tabaxuñu ay garage. Ku ci am espace def nga ko kii ak yooyu quoi, garage.
Mais ñun xale ay Auchan lañ fi gis ñu koy taal de.
Dama ni Dama ni bis bu gis nga seytaane su jógee, seytaane daf ñoo soxore, bëggul ñu am jàmm.
Wala yow loolu la.
Yaa may dégg? Xam nga man mi sol sama lu weex lii taxaw di jàkkaarloog ku mel ni seytaane di ko wax, ragaluma ko. Man ragaluma ay jinne. Ñun Seydina Limaamu mi nu àndal, ñun suñu jógee jinne fu mu nekk dafay jóge. Ñun fu nu teg suñu tànk Jinne bu fa doon taxawal jóge fa. Man mi jógee ba Thiès, ma tegu ci goudron bi ñëw ba fii war a wax ci Seydina Limaamu te fa laay mujjee. Yaa may dégg? Seydina Limaamu dafa toj xambu Dakar yi, dàq jinne yeeg seytaane yépp di taxawee ne mu samp kalimatu la ilaha illallah. Mission boobu doon démb Kaaba ga la ko waroon doon ay xërëm. Leer googu la Yàlla toxal indi ko ci xuntu ngor gi junniy at mu toog di xaar ba jamono ñëw mu war a feeñ ci leeru mardi, setal sunu réew mi ci wàllu yu ci bëri. Donc ñun ñu ngi ci réew moo xam ne du réewu caaxaan. Ñaari belligérants yi, li may wax, Mbaye Ndiaye 2011 la ma gëj a gis. Soxlawu ma koo gis parce que la mu yor soxlawu ma ko. Moom sax dinay toog di xalaat ne waaw, waa ji ma seet si woon fu mu ne, xanaa jinne la. Boobu ba léegi gisuma, mi ngi may door a gisaat, musuma génn, maa ngi door a génn. Yaa may dégg? Bëgg a wax ñu xam ne man du ko may waxantu. Moussa Tine. Moussa Tine, li tax ma bàyyi di dem ci politiciens yi di leen avertir, mais Moussa Tine luy mës a xew ci réew mi ma xamal ko ko, mais moom xam nga lu may wax. Bis bu demee ba loolu passé la ma naan fu ma gis sax daf may njëkk a laaj luy xew, fan la affaire yi toll. 2016 ci dëju sama benn goro mi ngi nekk Italie, maa ngi koy nuyu, bëgguma tudd turam, xaw ma ndax bëgg na garder itam kii ma de. Dëju yaayam laa gisanteeg Moussa, ma ne ko: "Moussa, méfiez-vous de Ablaye Wade, Yàlla wan na ma ko, dina dellu si te dina baat campagne et il va vous damer le pion." Mu ni ma: "Non, est-ce que sa xel ngay waxe wala baatin la?" Moom xam na ni Yàlla am na lu ma may. Ma ne ko: "Non, baatin la." Bi ñu gisaatee Ablaye Wade 2017 ci élection législative yi, dafa ni ma: "Pourtant waxal nga ma ko." En 2019 Ablaye Wade bi nu naan Macky Sall day toog ak yooyu, 2019 bi ma gisee muy toogaat avec les couleurs du PDS, laa dem ba ci maître Mame Adama Gueye, mu recevoir ma, may ma 5000 francs passe. Ku baax la. Dama ko ne: "Yow, dama la gis rek sentir la, ma am ci yow confiance. Li xew ci réew mi, man su ma ko gisee damay xool ñi ma am ci ñoom confiance, ma wax leen ko." Ma dem ba bureau, ma ne ko: "Maître, Ablaye Wade mooy jàppale Macky Sall pour mu toogaat." Mu ni ma: "Non, loolu moom." Mais 2019 Macky Sall ak
Abdoulaye Wade moo 2019 kon yow Abdoulaye Wade.
2019 bi mu demee à Conakry, ñëw wis ci ndox mu sedd, toog jàpp ñàmburam.
Mais Abdoulaye Wade Joxewul consigne de vote quand même.
Joxewul consigne de vote. Consigne ñàkk joxe consigne de vote boobu. Ñàkk joxe consigne de vote boobu moo may Macky Sall mu jàll.
Ah bon, kon noonu la ko jàppalee pour mu faluwaat.
2019 2019 boobu suñu defoon bloc comme ni ñu defee l'intercoalition Yewwi Askan bi nii, Yewwi Askan bi ak Wallu, suñ ko defoon 2019, nga foog ne waa ji dina jël élection yi 2019?
Wallu.
Waaye man bi ma koy wax maître Mame Adama Gueye, dafa ni ma: "Non boy, loolu moom wax leneen." Mi ngi may dégg, maître Mame Adama, maa ngi koy ziar. Maamam moo joxoon Seydi Hadji Malick zawiya bi fii ci Dakar, mu doon nabal l'islam. Maa ngi koy ziar di ko nuyu, moom itam ku ma fonk la. Tu as vu, moo tax réew mi daal, réew mi ci boppam, wax dëgg fa Yàlla, li tax ma rayante pour ñëw wax, Macky bañul réew mi, bañul réew mi parce que fi la juddoo, ay mbokkam, ndeyam ak baayam fi lañ ko suul. Bañul réew mi, bëggul réew mi tàkk, mais day am ci loo xam ni suñ ca tollee ay maanaam day nekk benn instinct de survie. Instinct de survie su amee, mais de moom mooy waral radicalisation yi ngay gis. Par force maa ko waxoon du ma def troisième, mais dinaa defaat troisième mandat. Lu tax mu ci kii te et puis man bi may koy Yàlla di woon bërki demb, Yàlla wan na ma ko bërki demb, benn nopp la ma jox. Li may wax nii peut-être dina ko dégg, benn nopp la koy dégg. Man Yàlla wan na ma ko, waaye nag li ma doon bëgg mooy na bàyyi xel daal booy bi.
Léegi yow lu la Yàlla wan ci moom bu forcé ba bëgg a jëlaat nguur gi wala la dara ci moom?
Gis nga.
Lu ko ci mën a fekk ak yooyu.
Forcé boobu la cay am ak lay loolu, wax dëgg fa Yàlla, baatin du ñu génne lépp sur la place publique. Li may wax mooy day jël ak du ko jël, day dem ak du dem. Li ma mën a wax tamu leer mooy Ousmane Sonko, xolal xolal li ñu gis nii wis wisal la, te dundam, bakkanam, non, fi ko sunu borom làkk kenn xamu ko. Mënuñu ci dara.
Moom Sonko, moom Sonko.
Kenn mënul ci moom dara. Loolu laa bëgg wax mu leer, kenn mënul ci moom dara, nañ na xel yépp dal.
Mais pourtant keroog toj nañ oto génnee ko dugal ko ci seen fourgon yi par force de.
Waaye mais Loolu dama ni la li ma sama borom wan daal, Li ma sama borom wan ci Ousmane Sonko, liy màgg di liy màgg ànd ak moom rek laa gis, ak maanaam mbaxane leer geeg daldi leer yi fa mu jëm.
Kon affaire du ay affaire mystique yoo xam ni daf ko takk, xëy na ay téere yu mu takk, yu muy sangoo.
Waaye yow, mystique dafa mystique day lan? Mystique Yàlla benn turu Yàlla ci turam yi rek màbbal na xërëm. Xërëm day dara. Ku fi jàpp xërëm foog ni moo la ko may dara. Macky Sall li mu yore Yàllaa ko ko jox. Te gis nga balaa muy xam ni Yàllaa ko ko jox rek, muy maanaam jeex gi jot. Su jeex gi jotee dina xam ni li mu yoroon Yàlla moo ko ko jox. Su ko Yàlla di jëlaat lay xam ni lii mu yor du ay pexe ko ko jox, du doole, du lenn. Yàlla mooy joxe nguur, te su ci jotee dina ko jëlaat te nam koy jëlee. Mais man conséquences yi, c'est à notre responsabilité. Conséquences yi su ko dee jëlaat, ñun ñi, parce que man li tax ma génn nii, mënoon naa toog bañ a wax, mais damaa jàpp ni mais lu mënti xew man mën naa ci sax faatu, man dugg ci bàmmeel, Yàlla man lay njëkk a rëkk sama ndigg. Est-ce que xam nga lu may wax? Yow daan naa la wan lu ma dul wax say morom.
Xanaa loolu Yàlla wanagula ko.
Ni
Comme mën nga cee faatoo gi.